Doudou, nuyu naa la, ziar la.
Mais fay naa la, sama xarit bi nga xam ne yàq nga ma lu nekk, mais sama xarit nga garaaw.
Nuyoo wala ak waa internet Dakar Buzz.
Waaw, di nuyu mbokku internet yi nga xam ne dina am chance su seetaan vidéo bi. Ñi nga xam ne bëgguñu ma dina am malchance su seetaan vidéo bi. Maa leen nuyu yéen ñëpp, di nuyu waa Sénégal, di leen wax sa Mr Doula tey. Waaw, ñu nekk ci beneen cadre boo dul cinéma wala affaire yooyu, waaw.
Parce que Doudou, tey ñoo nañ fekk la fii HLM, Jaja di inauguré ay boutique am. Ban relation ngeen am yéen ñaar?
Bon, déjà Jaja ay mbokk leen yoo xam ne on n'est pas proche, mais aussi man maay gérer lépp li nga xam ne mooy communication et marketing des boutiques Jaja. Man maay gérer tout ce qui est marketing et communication de ces boutiques, waaw.
Moo waxaloon tey sa teewaay fii, te gis nañ ne wéetoo ci, ndax say morom rek, famille bi moo fi ñëwaat tey.
Waaw, man aw ma kenn, man ñii rek laa am. Ñi ngi fi gis nii artistes yi, man ñii laa am. Billaahi wallaahi, fu mu munti dem, buñ ma woon, fu mu munti doon, ñoom laa yóbbu, parce que ñoom ñooy sama fierté. Donc dama leen fan, man ñii laa fan, fan wu ma kenn, ñii laa fan, mooy ñi ngi fi gis, ñoom laa bëgg, ñooy sama xarit, ñoom laay fréquenté. Et bu dul lii, nii laay toogee seen biir, ñun nii lay toogee, ñooy waxtaanandoo, ñooy kafandoo, ñooy génnandoo, on est une famille.
En général Doudou moom ñëpp la sekkal jàmm, foo gis tamit day ree, day xappi moom daal.
Dund si jàmm, dund si jàmm, dund te iñaane woo kenn, dund te mere woo kenn, dund nit ku nekk àjjana la. Boo fii ku fi nekk di soxor wala di iñaan, yaa ngi sonal sa bopp, di dund yokkal sa bopp safara. Mais man dund ku nekk àjjana laay dund, moo tax j'ai pas le temps pour être méchant wala ingrat. Su ma xamee ni war naa mën a am une petite méchanceté envers toi, du ma ànd ak yow. Mais su may ànd ak yow rek mooy maa ngi cool, dama lay bëgg ba mu jeex.
Relation ak Ngor?
Ngor, c'est ma vie. Point à la ligne. Ngor, c'est ma vie.
Loolu daw na yaram, du mu ci tegaat dara. Même Girif Sugg tamit gis nañ ne c'est ton grand frère.
Waaw, nee naa la man billaay wallaay, léeg-léeg da ngay wax ay nit yoo xam ne boo leen waxee nii day mel ni mën nga tudd ba du ma xam lu may wax. Ay Griff, ay Adi, ñooñ samay mag lañ, sama famille gars yi, man sama famille moo yaatu. Donc tey jii peut-être defoon nañ erreur, ibbi suñu xol pour ñëpp, tombé ci ay mauvaises personnes, ñu def ñu loo xam ne baaxul pour ñun. Mais Doudou, il a pas changé, mënu ma nekk nit bu tëju.
Mais est-ce que tamit boo changé wul nga ouvert ci ñëpp, parce que ñi lay kàmbal doo leen xam, parfois dañ lay jege, li la daloon ñaanuñu Yàllaat mu dal la, parce que ñun ñëpp la metti woon, ndax doomu réew mi nga.
Dëgg la. Xam nga nit buñ la defee lu bon, yow nekk yow yaa koy gérer, nga koy bàyyi ak suñu borom mu gérer ko. Donc tey jii buñ la defee lu bon, yow nga bëgg a wëlbati ko bon ak nit ñi, après yow tamit suñu borom da lay gérer. Man boo ma loo ma munti def lu bon, n'empêche man dinaa continuer nekk ku baax, parce que defuma ko pour ñoom, pour Yàlla suñu borom moo tax ma koy def. Donc man munu ma bon, Yàlla bu ma bon, jéemuma ko, entraîné wu ma bon. Mais koo xam ne munu ma baax ak moom, dinaa la éviter. Mais du ma jàkkaarloo kenn ba pare xam ne dama am intention bon ak yow, Yàlla bu ma mës a dal, waaw.
Mais tamit ci weeru koor gi tooñ ngeen ñu, man moom tooñ ngeen ma, ndax série Adja dañ ko doon xaar di ko wàcc ci weeru koor gi. Weeru koor bu amee ñëpp ci loolu la ñuy dàkkee seen koor.
Waaw, Adja dañ ko tàmbalee ba pare moomatuñ ko. Loolu mooy suñu problème. Acteurs yi tàmbali nañ Adja, moomatuñu Adja. Adja sénégalais yi ñoo ko moom, ñun amuñu si kàddu. Adja yéenay décider mu am, décider woo leen mu bañ a am. Boo leen
Mais koor gi ñëpp ñu ngi ko doon laaj Adja, Adja.
Gis nga, boo bëggee benn affaire, danga koy jàpp ba ñëpp xam ne jàpp nga ko. Boo ko bëggul, nga bàyyi ko ba ñëpp xam ne bàyyi nga ko. Da ngeen bëgg Adja am, na ñëpp def journée kaas série Adja am. Boo leen ko defee, waa Patisen, produit yi ñuy jaay pour yéen la, waa Marodi, film yi ñuy def pour sénégalais yi la. Sénégalais yi bu ñu manqué ne série Adja lañ bëgg, dañ koy def. Loolu amul demal ma ñëw, waaw.
Kon daal ci ñun la des pour série Adja am.
Si yéen ak ci waa Patisen, Marodi pare nañ.
Mais waa Patisen, lu tax ñu arrêté ko?
Waa tey jii, est-ce que fii la ñu war a waxtaanee loolu? Mais ñiy wax problème dimanche, rassurez-vous.
Parce que ñëpp ñu ne peut-être yow ak Ngor.
Les gars, rassurez-vous, rassurez-vous, tout va hyper bien, rien n'a changé. Heure bu ñu neex ñu yëngalaat aar bi. Dañoo nekk ci business, nekk guñu ci art. Mais bu ma la nee, su ma neexee d'ici 2 semaines ma def loo xam ne Sénégal lu neex ñëpp ne Doudou ak Ngor, bu ñu neexee mën nañ ko, am nañ talent.
Mais am na ñu naan est-ce que du Doudou ak Ngor li leen fi daloon moo tax Patisen retiré wu?
Bu dee loolu, je serai surpris.
Après il y a un problème d'image. Xam nga tey jii Sénégal dafa bëri ñoo xam ne dañoo am xam-xam. Ni koo romb si commentaire yi day wane ne am na xam-xam. Moo tax du ma bëgg wax, mais su ma sañoon dañuy toog ñu waxtaan si xam-xam. Waxuma la ay aar de, xam-xam, xam-xam, intelligence, jàng. Ñu dugg nga dugal ma ci domaine boobu parce que dama bëgg ñii nag ñu xam ma, nit ñi xamuñu.
Diis bi ngay gàddu. Mu naan ay
Waaw. Loolu moo ma tooñ nag, loolu moo ma tooñ ba damay dugal sama yëf sax, nit ne ma ndeysaan xa dof la, image am yàqu na te xamu si dara. Xam nga damay gis commentaire yooyu, non, du ma métti, damay ma naan kii xam na lan mooy image, xam nga. Mais dama bëgg ñu toog benn jour ñu waxtaan si xam-xam, parce que man Etika laa génnee, j'ai fait une formation en communication des entreprises et marketing. Je suis pas une tête vide. Nee naa la cinéma daf ma fekk ci yoon, dévier ma, ma dugg si, génnaat naa si, yeggaat naa sama yoon. Mais heure bu ma amee temps dinaa duggaat seen cinéma bi.